أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di sant Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkewaat jataay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci ngën ji njëggalam ak ndimbalam ak tawfeexam daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi doon wax ci lu aj ci tuub, doon wax itam ci bàkkaar yi ak xeeti bàkkaar yi am. Tey nag nu bëgg a àggale tuuti ci lu aju ci bàkkaar yooyu. Bàkkaar dafa am loo xam ni sëñ bi suumu dambi la ko tudde, mooy gaafuk bàkkaar yi. Waaw, am na fu mu wax ci majmuwa bu mag bi ne bàkkaar yi dafa am gaaf gu ci ne, dafa am gaaf gu ci ne. Maanaam bàkkaar dafa bari jafe-jafe yoo xam ne bàkkaar a ko indi, bari na mbir yu lëj yoo xam ne bàkkaar a ko indi, bari na ay fitna ak ay balaa ak ay musiba yoo xam ne bàkkaar a koy sabab. Sëñ bi ca majmuwa bu mag bi wax na ne fa inna damba yurisu, fa inna shu'ma dambi yurisu alxirmaana wa yuqibu xidlaana wa qayda dunubi yamnau min almashi ila taati llahi walmusaaraati ila xidmatihi. Teg ci ne wa nahaytukum an il israari fa innahu yusawidu alqalba fa tajiduhu fi zulmatin wa qaswatin la xuluusa fihi wala safwata wala ladata wala xalaawata fa yajuru saaxibahu ila alkufri wa shaqaawa. Mooy booba daa njëkk a digle tuub te di ko def ci waxtu wu ne ak jamono ju ne, ndax nee na tuub mooy tax nga mën a am tawfiq yi, mën a topp suñu borom tabaaraka wa taala, mën a gëm Yàlla, mën a nekk ci njubam. Daal ci teg nag ne bàkkaar yi moom dafa am gaaf gu ci ne, gaaf gi ci ne fa muy tàmbale yow mooy dalay jural maanaam xañ la barkeb suñu borom tabaaraka wa taala, maa li ngay def dara du ci am barke, foofu lay tàmbale yow. Dalay jural itam gàcc ak tey ak ëllëg. Daal cee teg ne bàkkaar yi mi ngi mel ne jéng, mi ngi mel ne jéng boo xam ni dalay jéng ba doo mën a dox jëm ci topp Yàlla mbaa lu neex Yàlla, doo mën a itam liggéeyal suñu borom ci kenn anam, rawatina gaa yu baax yi doo mën a liggéeyal moom. Maanaam ab jéng la ci yow ci lu baax doo ko bëgg, doo bëgg ñu baax ñi, doo ko jublu daal, même boo leen bëggee fi ne doo leen jublu, doo bëgg a dem ci bërëb yu baax yi wala fi ñuy defee lu baax wala fi ñu koy waxee. Yeneen bërëb yi moo lay gën a. Loolu nag sëñ bi daa wax ne boo ci saxee bu yàggee, loolu ñuy wax israar, mooy nuuru ci bàkkaar, day jur xol boo xam ne day lëndëm këriis, lëndëm goo xam ni day jur ak woow ci biir xol bi, nga xam ne day mujj dara dara dootu ko mën a te setal moom, dara dara dootu mën a tax xol boobu baax, dara dootu mën a tax xol boobu jag, dara ci bànneexu ngëm Yàlla ak neexitu ngëm Yàlla ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla yooyu dootu ko mën a tee mos moom xol boobu. Mooy tax nee na borom ci kéefër fi ne daanaka la gën a jëm, kéefër ak texee di, Yàlla ci Yàlla musal. Kon foofu la ñuy daaneele, mooy bàkkaar yi dafa li tax mu mat a moytu bàkkaar mooy dafa bari lu muy jur, mooy gaaf da cene goo xam ne moom li muy jur maanaam Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bi bërëb yu bare bari daan dana aaye fi ne boo gisee mu aaye mooy Yàlla lu bare bari da koy lëkkaleeg lor ju ci ne. Am na fa wax ne wal tasbiru an jumlatil maasi yakfikum arrahmanu durral aasi, wax ne Na ngeen moytu mboolem mooy yàlla yëpp, neen ko moytu seen kem kattan, neen muñ walis xeeti mooy yàlla yëpp. Ne bu ngeen ko defee lor rek ji ne ci lor ji nga xam ne moom la su moom la kii mooy yàlla di àndal, dana leen suñu borom dana leen ko fegal. Am na fu mu wax ne wa minhu tarku dambi wal uyubi taarikuha yafuuzu bil uyubi. Maanaam daa bokk ci maanaam bakkaar yi ak sikk yi, li feeg mi ngi ànd ak yow dina sa xol, maanaam xëy bu doo ci àgg. Aybu mooy xijaab bi nga xam ne moo dox sa diggante ak xëy bu, maanaam kumpa yi ak yi yàlla yu baaxee gaa yu baax yi dara ca tey àgg mooy sikk yi ne ci yow ak bakkaar yi ne ci yow. Loolu sëñ bi wax na lu bari bari, maanaam xijaab fi ne nit ki lu mu bëgg lu baax, lu mu bari ay jaamu yàlla nii, lu mu bari bari ay jaamu yàlla nii, tey nuuru ci bàkkaar wala muy def ay bàkkaar, fi ne tey kooku du àgg mukk ci yàlla. Maanaam xijaab lay am dox diggam ak sunu borom tabaaraka wa taala, boo xam ni sëñ bi da wax ne alxijaabu yatawalladu min addunubi, maanaam xijaab li koy jur mooy bàkkaar, dégg nga. Kon loolu jeexiti bàkkaar yi moom lu mat a xam la, ndax jeexit yi du yem ci yow. Fi ne tey am na jeexit yoo ci yow la jëm, ay gàllankoor ak mbir yoo xam ne ci yow la jëm, waaye am na yoo xam ne fi ne da lay jéggi dem ci doomu aadama yi nga dëkkal, am yoo xam ne day dem ci njaboot gi nga nekk, am yoo xam ne day dem ci société bi ci moom. Moo tax bàkkaar di lu rëy, am loo xam ne day dem sax ba ci doomu aadama yépp lay lor. Xam nga suñu borom wax na ci alxuraan ne zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi naas li yudiqahum baada alladi amilu laallahum yarjiun. Ay bu am solo bu mat di taxaw mooy mboolem yàqute gi nga gis ci kaw suuf, jafe-jafe yi nga gis ci kaw suuf, maanaam doomu aadama yee ko waral, maanaam ñoo seen loxo génnu ci. Xam nga ñi ngi wax ci jamono yi tàngoor wu metti bi, dégg nga dañuy wax tabaqatul ozone, tàngoor bi xam nga maanaam tabaqaat bi nga xam ne moo muur suuf si dafa am ay bënn bënn yoo xam ne maanaam saxaar su bari seeg, dégg nga, maanaam usines yeeg ak gasoil yi nga xam ne dañuy lépp di dem ci kii moo def ay bënn bënn ba jur nag tàngoor woo xam ne tàngoor maanaam tabaqa bi nga xam ne moom daa fegal tàngoor wu metti wi ci jant bi, tabaqa boobu dafa am ay bënn bënn, tax nag tàngoor bi gën a metti te day gën di metti, suuf si day gën di tàng moom. Loolu nag doomu aadama génnu ci, ndax lépp da koy jëfandikoo. Xam nga yàlla moom tàggatal lépp, waaye niñ ko jëfandikoo daa jarul yoon. Moo tax mbooleem jafe-jafe, maanaam boo gisee géej gi fi ne yàq nañ ko yàq nañ ko, mala yi ci nekkoon yu bari gis nga ñenn yaa ngi dee, ñenn ñi maanaam kii ndax niñ ko jëfandikoo baaxul. Jéeri ji itam noonu, zahara al fasaadu fil barri wal baxri, noonu la ko seen war a waxee, maanaam yàqute gi mi ngi ci jéeri ji, mi ngi ci géej gi, bi ma kasabat ay dinaas. Li ko jural nag mooy jëmmi doomu aadama yi ci boom ñoo ko jur, ñoo ko def, seen loxo génn ci. Suñu borom nee na li tax yàqute gi feeñ, li tax ma bàyyi jeexit ji lor jooju ngeen gis ko, maanaam mu agsi ci yéen ngeen di ci loru, mooy li yudiqahum ba'da alladi amilu, maanaam ngir ngeen mos lenn ci seeni jëf, nga xam du lépp sax, am na ci loo xam ne suñu borom a koy fekk, waaye bu nu bàyyi woon fi ne maanaam suuf si yàqu na bu yàgg-yàgg, équilibre bi am ci suuf si xam nga doomu aadama yi dañ koy soppi. Moo tax laallahum yarji'una, neen dama bëgg sax ngeen delsi, maanaam da leen di xaar ngir ngeen delsi, ngeen bàyyi maanaam loolu lépp te delsi fi moom, delsi jubag suñu borom tabaaraka wa taala. Kon dañuy gis ne kon jëmmi bàkkaar, dégg nga, maanaam dafa am ay jeexit. Jeexit jooju nag day feeñ ci kaw suuf, di feeñ ci géej gi, di feeñ ci jéeri ji, di feeñ ci doomu aadama yi, di feeñ ci jëmmi doomu aadama ji nga xam ne moo koy def ak ña ko wër. Dalika bi ma qaddamat aydikum, loolu suñu borom wa anna allaha laysa bi zallaamin lil abidi. Suñu borom moom loo jëf rek di nga ko gis, moom du tooñ kenn. Te fi ne mi ngi nuy fegal yu baree bari sax nag, maanaam moo ci dugal loxoom, waaye kon mbir mi yàqu na bu yàgg, waaw, mbir mi yàqu na bu yàgg. Kon lu yudiqahum ba'da alladi amilu, ba'da alladi amilu, du kull alladi amilu. Moo tax kon musiba yi am ci kaw suuf yépp jàppal ni fi ne bàkkaar yee ko waral.
Xam nga am na athar buy wax ne bis bu ne géej gi ci boobu dana mer ngir doomu aadama yi li ñu fi def ci bàkkaar ci mooy Yàlla, ñaan suñu borom ne da nga ma waroon a may rek ma tuuru ci seen kaw ñu faatu ñoom ñëpp. Nee na garab yi noonu la ñuy wax, garab yi dañuy jàmbat ne ko daal doomu aadama li ñu lay may fii, xam nga doomu aadama képp mooy ci kaw suuf mu jinne, fi ne ñi des ñëpp ci fi ne dañuy nekk ci ndigalu Yàlla. Waaw, yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l-ardi was-samsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibaalu wash-shajaru wad-dawaabu wa kathiru min annaas. Maanaam nit ñi rek ñoo am ñoo xam ne dañu mooy Yàlla, ñi des ñëpp ci maanaam ci ndigalu Yàlla lañ ne. Ñoom ñëpp nag bi seet dañuy jàmbat, maanaam xam nga Yàlla buur bu toll ne Yàlla kenn waru ko may, maanaam ki ko ñemee may kooku sëñ bi maanaam boroomu fi dëgg la, ndax Yàlla sëñ bi maanaam moo téye lépp, maanaam waxtu ne man naa jeexal mbir mi. Xam nga yumsiku as-samawati wal arda an tazula, maanaam waxtu ne mën naa jeexal mbir mi. Xam nga kooku sëñ boo ko dee mooy da nga xamut. Moo tax mala yeeg suuf seeg garab yeeg dégg nga ñëpp dañuy kii sëñ bi dañuy ñëw ci kanam nii, mooy tax ñe mën a dégg, moo tax ñi ci ginnaaw mën a dégg, dégg nga. Kon ñu xam ne musiba yi am ci kaw suuf daal xamal maanaam mooy Yàlla moo koy sabab. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Maanaam mboolem musiba moo gis xamal ne loxol doomu aadama génn ci, te bari na loo xam ne suñu borom da koy jéggale ak di ko jëlale ak din ci dimbale ak din ci taxaw, dégg nga. Kon mooy Yàlla ak bakkaar yi jeexit ji mu am moom lañ war a def darsa tey bu soobee Yàlla. Waaw, suñu borom ci biir alquranul karim na gis maanaam leeral nañu ba tey wax nu ne li ngeen def da ëpp, dellu leen ginnaaw, del si leen ci njub gi, njubug Yàlla gi. Ndax leen rek moo mën a dimbali doomu aadama mooy mu tegu ci njubug suñu borom. Suñu borom bi mu wàccee ci kaw suuf danoo tëral aw yoon, yoon woowu mooy yoonu mucc. Loo ko gën a sor rek maanaam di gën a nekk ci musiba ak ci fitna, di gën a jege itam da nga tumuranke ak sawara ëllëg. Moo tax suñu borom bari na loo xam ni day dox suñu diggante yi fi ne, maanaam doomu aadama bu leen Yàlla bàyyi woon fi ne taal nañ suuf si bu yàgg. Xam nga la malayka yi xam nga xam nañ li xew, waxoon nañ suñu borom ni boo fi indee doomu aadama ci kaw suuf dañ fi tuur ay deret, danañ yàq suuf sépp. Te la malayka yi waxoon ñëw na. Day xool maanaam seen yitte jëpp, réew yu mag yi dañuy gis seen yitte jëpp mooy defar ngànnaay yoo xam ne mën naa faagagal àdduna sépp. Maanaam budget yi gën a mag ci yooyu lañ ko def. Xam nga sëñ bi loolu nga xam ne sa yitte jëpp mooy lu faagagal àdduna, nga xam ne ngànnaay yoo xam ne bu ñu ko taaloon fii àdduna sépp ay tukkandoo. Xam nga loolu sëñ bi amul njariñ, maanaam xaalis ba bu ñu ko joxoon fuqaraaw yi, xam nga loolu moo ëppoon solo di defari ngànnaay yu xeex. Moo tax suñu borom fi ne tooñaange gi nga xam ne moom la doomu aadama yi def ci kaw suuf, wax na ne tey maanaam bu doon lu ngeen def fi ne maanaam sax ma teg leen fitna ak musiba ma nga xam ne moom la, xam nga maanaam mooy Yàlla gu ne daa am jeexit ju muy jur, daa am fitna ju muy jur, daa am musiba mu war a jur. Suñu borom nag day wax ci Alxuraan ne maanaam mooy Yàlla da cee bari yoo xam ne fitna yi muy jur dama koy fekk, waaye bu doon lu ngeen def ma teg leen musiba mi sax waaw moom maanaam dégg nga maanaam suuf si maanaam jóge ngeen fi bu yàgg, mbir mi jeex na, dund gi jeex na bu yàgg. Wala yuwaaxidu llahu nnaasa bi zulmihim, wala yuwaaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba, dégg nga. Wala yuwaaxidu llahu nnaasa bi ma kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Bu doon lu ngeen def Yàlla maanaam fayonte ko ak yéen, maanaam suuf si kon ba dara maanaam dund dootu fi amati. Moo tax mooy Yàlla noonu la demee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fi ne mboolem xeet yi nu fi jiitu woon ci kaw suuf, sunu borom foofii la jaar ak ñoom, leen nettal nañu ko ci Alxuraan it. Ñu ci bari da leen di jox xéewal, waaye xéewal ga la leen ko xañ mooy Yàlla ak i bàkkaar ak ay ndëngte yoo xam dañ ko nekk ci kaw suuf. Wax na ne dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Suñu borom dañuy jox ay xéewal, waaye xéewal yi li feek noo ngi ci njub moytu lu bari bari ci mooy Yàlla, xéewal gi wéy. Bu nekkee nag dugg ci mooy Yàlla, Ak àdduna sori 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 njubug suñu borom gi, maanaam suñu borom soppi xéwal gi muy leneen. Dégg nga, suñu borom ci alquranul karim nett nanu maanaam niti Seydina Nuux ya alayhi salaam ak fa mujj ak ñoom mooy alag leen ñoom ñëpp ngir seen mooy yàlla gu bari ak seenu kéefër ak seenu wedd yàlla. Wa qiila bu'dan lil qawmi zalimina. Ginnaaw ba niti aad yi ñëw nañ, mu yebal ci ñoom yonent. Dégg nga, yonent ba mu ñëwee wax leen ñu topp yàlla, ñu lànk, dégg nga, maanaam di mooy yàlla, ba suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp ni mu ko waxee, ala bu'dan li aadin qawmi huud. Ginnaaw ba Samuud ñëw, mooy niti Saalix, ñoom it suñu borom lam leen digaloon ñu lànk defuñu ko, suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp ngir ne dañuy mooy yàlla. Dégg nga, ginnaaw ba niti Luut ñi ñëw, Luut xam nga ñoom nit ñooñu sax liñ def ci mooy yàlla, mooy yàlla gi gën a rëy ñoo ko doon def ci kaw suuf, te mooy góor ak góor di sëy, wala yaasu billah, li ñuy wax góor jigéen. Waaw, loola tax na suñu borom, dégg nga, faagagal leen ñoom ñëpp bëccëgum dara kam. Ñeenti mbugal la leen boole yoo xam ne bu ci ne da nga yaakaar ne moom moo gën a rëy morom ja, bu ci gën a rëy morom ja nga ne bii la musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. Dégg nga, ginnaaw ba, dégg nga, waa Madyana gis nga fam jaar ak ñoom, ñoom wàllu commerce dañ daa nax nit ñi, buñ lay peeseel, bu fekkee yow dañ lay jaay peese bi maanaam dañ koy wàññi, bu fekkee yaa leen di jaay nag ñu maanaam ñu baril ko, tatfif al mutaffifin. Waaye gis nga ñoom it suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp. Dégg nga, maanaam boo gisee ñoom ñëpp li tax yàlla faagagal leen mooy xam nga mooy yàlla, dañoo mooy yàlla, xam nga dañuy mbugal. Léegi nag mooy yàlla yooyu yàlla tax suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp fi ne léegi noo ngi koy def noonu yëpp, ñoo ngi koy maasé di ko def. Li ci am mooy suñu borom daa terale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw xeetam du leen faagagal ci nam doon faagagal yu njëkkee, da leen bàyyi ba yomal xeyam bu lijjanti lépp, ñoog yéex ñoog maanaam yéefar yeeg ñëpp. Ginnaaw yonente bi daal bi mu ñëwee dootu faagagal nit ñi nam daa faagagale ñu njëkk ña, da leen bàyyi ba yomal xeyam rek mu lijjanti lépp. Dégg nga, mi ngoog. Moo tax dalika min ambaayil qura, maanaam mboolem li xewoon ci njëkk ñi ñëpp suñu borom nettali nañ ko ci alquran, naqussuhu alayka minha qaimun wa xasid wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fa ma aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni illahi min shay'in lamma jaa amru rabbik wa ma zaadahum ghayra tatbib. Dégg nga, wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid. Suñu borom bis bu faagaagal ñi nga xam ne ñooy mooy yàlla, bis bu jafe-jafe bi ñëw ak fitna yeeg musiba yi, maanaam dañuy ne siiw bëgg ca génn, fekk loolu dootu mënante ne. Moo tax léeg-léeg nag nga gis koo xam day mooy yàlla fi ne, maanaam nga mel ne dara jotu ko, mel ne ku nekk ci xéwal, fekk loolu fi ne ay mbir yu bari da ci am. Li ci ëpp waa ji ci biiram fi ne bu tëddee moom kese nekkul ci jàmm, xelam dalut, amul xel mu dal. Ñaareel ba itam suñu borom ñi nga xam ne dañoo rëy ak tooñ, ñoom da leen di def li ñuy wax istidraaj, mooy da leen di yokk xewal ngir mu gën leen a mën a duma ëllëg. Loolu am na ci, mooy li yonent bi daa wax ne inna allaha la yumli lizzalimi xatta ida axadahu lam yuflithu. Maanaam suñu borom da koy gën a bàyyi rek ci sagom, muy nekk ci la ko neex. Bis bu ko nee maanaam niij nag, bis bu ko jàppee maanaam dootu rëcc. Dégg nga, moo tax yonent bi masaa wax loolu da cee teg aaya bi ma jàngoon léegi, wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid. Jeexiti kon kii mooy yàlla yi ak bàkkaar yi noonu la demee. Day am jeexit yoo xam ni ñëpp lay laal, doomu aadama yëpp ci lay dellu. Fi ne yonent bi daan wax juróomi bàkkaar yoo xam ni dafa xam ne saa yu ngeen ko gisee xamal ne am na juróom yoo xam ne moo ci topp, ñetti juróom mbir yoo xam ne nee na fu ngeen ko gisee rek xam leen ne am na yeneen juróom mbir yoo xam ne faaw mu topp ci.
Juróom mbir yooyu la ci njëkk mooy lam tadharil faaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinu biha illa fasha fihim attaacuunu wal awjaau allati lam takun madat fi aw fi aslaafihim alladina madaw. Maanaam nee na bu ñu nee ba aw ñaawteef nit ñi di ko def te duñ ko nëbbu kenn, di ko fësal, jàppal ne suñu borom dana indi ay musiba yoo xam ni ak ay mbas yoo xam ni nit ñi jiitu woon mag njëkk ñi mësuñu koo xam. Te fi ne loolu la ci gën a doy waar mooy mbas yooyu day agsi fi ne mi ngi ñëw moom. Xam nga corona bii fi jaaroon moom nga xam ne moom ñëpp a jaaxle, ñëpp a tiit, waaye gis nga bi mu jàllee moom gaa yi delluwaat ci lañ nekkoon, nga xam day mel na mosu fee jaar. Maanaam suñu borom avertissement yu bari mi ngi koy def, waaye teewul rek doomu aadama yi moom dañuy gën a taañaangal, dañuy gën a dégg nga maanaam fittirlu, dañuy gën a nekk ci neex. Day mujj daanaka doomu aadama yi fi ne yàlla sax ñi ñor fi ne ñu wax dëgg yàlla ñu néew a néew lañu. Ñu bari ci doomu aadama yi fi ne adduna fëkk na leen daal, adduna képp moo leen ñor ak nu seen adduna jage. Yàlla sax jumtukaay lañ koy def nii ngir am adduna. Loolu nag sëñ bi maanaam fa la musiba yam. Yonent bi teg ci ne tey meneen mbir a ngi, maanaam saa yu ñu demee ba peese bi ci marché bi, maanaam nax nekk ci, nga xam ne tey yow bu ñu lay peeseel kilo bi day wàññiku, yow boo leen ñëwee di leen jaay nag kilo bi dañ ko yokk. Xam nga loolu ci balance yi ñuy jëfandikoo, xam nga loolu xam nañ ni ñu ko defee. Yow boo ñëwee di leen jaay maanaam kilo bi day mat sëkk, bu fekkee ñoo lay jaay nag dégg nga maanaam balance bi day maanaam kilo bi du mat sëkk. Loolu nag dañ ko wax ci peese nii rek, waaye mboolem yi ni demee, mboolem li nga xam ne jëflante boo xam ne nax da caa tàbbi, da ci tàbbi. Loolu la ñuy wax tatfif, yan li ñuy wax yanqusul mikyaal wal mizaan. Léegi nag loolu yonent bi daa wax ne buñ saa yoo ko gisee rek mu bari, xamal ne balaa yàgg nañ séentu dégg nga bekkoor ak xiif ak buur yoo xam ne buuri àdduna yoo xam ne dañuy nekk ci seen kaw jiite leen di leen tooñ te du ngeen ci man dara. Waaw, mu teg ci ne bu ngeen demee ba asaka gaa yi joxeetuñ ko, nga xam ne tey yow maanaam ñu bari fi ne tey maanaam asaka buñ ko waree joxe, buñ ko waree génne, buñ gisee mu bari rek dañ koy daal di maanaam du niñ koy joxee mooy dañ koy masala seeni ci seen yitte. Xam nga tey koo waroon dimbali nga xam ne sa mbokk la nga war koo dimbali nga jox ko ci asaka ji, foo waroon dem jaale fa wala kii nga dugal ko ci mbirum asaka ji, maanaam jumaa ju ñuy woote nga dugal ci asaka ji. Xam nga loolu yow joxe woo asaka, xam nga sa maslaay bopp ngay def, daara joo xam ne war nga faa def dara, maanaam ña ngi la fay xaar nga dugal ci asaka ji. Xam nga xam ne noonu lañ koy toppee. Am na mbokk maanaam kii kuñ ma wax koo xam ne moom dañ ne moom daa génne asakaam, yàlla def nag mu bari, bi mu baree nag soxna si ne ko lii moom kenn du ko joxe mukk, léegi daal nañ koy def mooy dañ ko wutal compte def ko ci, léegi kuñ war a dimbali dimbali la ci. Xam nga loolu sëñ bi yow génne wu asaka. Yonent bi wax na nag saa yu ñu demee ba asaka moom gaa ñi génneetuñ ko, na ngeen xam ne taw yi dootu bari, wala bu baree du baax, du bari, du dara du ñor, maanaam taw du am, wala bu taw amee itam maanaam bay ma yi ñooy tax suñu borom di wàcc taw bi sax, te taw boobu maanaam dana baax ci bay may, waaye yéen du ngeen ñoral dara. Xam nga nawet yi boo gisee at yëpp. Yonent bi teg ci ne tey suñ demee ba maanaam kóllëre gi dox seen digganteeg su yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàmmatu leen ko, nee na suñu borom dana jël seeni noon xiir leen ci seen kaw, ñu di leen tooñ di dal seen kaw te du ngeen ci mën dara. Su ngeen demee ba seeni kilifa itam jëfandikoo wuñ li yàlla wax ci alquran ak ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na itam suñu borom dana bàyyi fitna mu tàbbi seen biir, ngeen xuloo ko xeex ak ŋaayoo ci fitna yoo xam ne du jeex mukk. Xam nga boo gisee bàkkaar yëpp, xam nga ay nit a ko def, waaye société bépp ci loru. Xam nga boo seetee xuma seetlu nga ne ma bëgg a wax ni maanaam bàkkaar yi dafa am gaax gu ci ne, dafa am lor ju ci ne yoo xam ne léeg-léeg du yem ci ki koy jëf, day dem ci mboolem maanaam société bépp. Dégg nga yooyu nag mën nañ cee lim ci gàttal rek yenn mbir. Ci misaal, bàkkaar bokk na ci li muy sabab, am na yoo xam day sabab, day koy sabab, yow mi koy def la koy sababal. Bokk na ca mooy dalay xañ leeru xam-xam, leeru xam-xam.
Fi ne maanaam xam-xam ak leer la, xam nga xam-xam du ay maalumaat ni rek, xam-xam ak leer la. Leer la koo xam ne dangay gis koo xam ne tey ci misaal lam jàng bëriwut, waaye maanaam day am leeru xam-xam googu. Fi ne Cheikh Abdourahmane Mbacké bu baax ma ndeysaan, xam nga moom 4 at rek la jàng, lim jàng lépp 4 at la ko jàng ci majalis bi. Dangay gis koo xam ne bi mu dalee jàng bi rek ëpp na 10 at. Maanaam Cheikh Abdourahmane Yàlla defal na ko tawfeex boo xam ne man seetlu naa fi ne mosoo saa yoo fa ànd rek borom xam mag yi nga xam ne ñi ñu tuddee ay doctorat ak yëf, ñu fa indi ay téere wala seeni mbind, faw mu jubbanti la. Maanaam Cheikh Abdourahmane moom faw moom tas, maanaam Yàlla da ko defal tawfeex ci maanaam mën a jubbanti, moom tas xeex kurise moom xanaa mu bañ la mu rus la wala kii, waaye mbind moom xool faw mu jubbanti ci dara. Te lim jàng lépp ci 4 at la ko jàng. Xam nga xam-xam googu maanaam ak xam-xam bu yaatu bi nga xam ne moom réew mi moom xaw ma ko fi sut, waaw, xaw ma ko sut ci réew mi, xam nga xamuñu ko daal. Xam nga xam-xam du ay diplôme, xam nga. Léegi leeru xam-xam googee nag moom loolu moom xam-xamam daa àndoon ak leer. Loolu dama cee joxe misaal rek, waaye man mën na ko joxe ci ñeneen itam. Maanaam xam-xam ak leer la goo xam ni mooy Yàlla nag day far leer googi. Fi ne gis ñoo xam ne dañ leen jàppe borom xam, waaye seen xam-xam daanaka du am benn jeexit, du leen jariñ, du jariñ keneen. Li ko waral mooy xam-xam ba ay maalumaat la yoo xam ne àndut ak leer. Boo gisee imaamu Shafii bis ba mu njëkkee ñëw ci imaam Malik radiyallahu anhuma, imaam Malik da ko wax ne ko, fekk imaam Malik seet na ne kii ku mën a mokkal la te mën a jàpp tey jàmbaar ci wàllu xam-xam. Imaam Malik lam ko njëkk a dénk mooy ne ko yow de gis naa ne sunu borom am na leer gum def ci sa xel, ci sa xol, na nga góorgóorlu daal ba leer googi bul ko fay mukk. Li koy fay nag mooy ngelawul ak lëndëmuk mooy Yàlla. Waaw, imaam Shaafi xam nga wax nañ ne moom lu mu mas a jàng rek benn yoon fi ne da koy mokkal. Am nay jamono nag nee na mu jëkkee gis ne moom mënut a mokkal, maanaam lu bari day fàtte daal lu bari bari. Mu jàmbat ko sëriñam ba Waki' ibnul Jarrah. Waki' ne ko maanaam mooy Yàlla da nga fee mooy Yàlla la yaakaar, moo tax mënatoo mokkal. Fekk moom nee na benn bis da doon dem ca marché ba, xawma ci doon jëndi mburu, am soxna su ko romb, nee na mu teg ko bët, ca la jóge mënut a mokkal dara. Shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arshadani ila tarki maasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Yow nag sëñ bi da ngay xool jànkati léegi nag, yow bis seet yaa ngi teg sa bët loo xam ne moom man kii moom xam nga ci mbedd mi rek la dajee koo xam ne moo tax mokkal kenn, maanaam da nga gis ku mokkal tey ji alxuraan sax, waaye 3 at may ko bu jógee ci daara 3 at mu fët, dootu mokkalati. Ndax mooy Yàlla, maanaam li ngay teg sa bët ci ay mooy Yàlla ci bis bi kenn xamu nu mu toll. Waaw, moo tax kon mooy Yàlla li muy njëkk def ci yow, Yàlla ci Yàlla musal, mooy leeru xam-xam la lay xañ. Man nga am yoo xam ni waaye yooyu du ànd ak leer, fi ne yow du la jariñ, du jariñ keneen. Ci misaal xam nga barkeb xam-xam ak leeru xam-xam ñu ngi ko xamee ci ni ku mel ne Cheikh Abdourahmane bi ma waxoon, nga xam ne tey xool ñi jariñu ci moom ak ñi jànge ci moom ak ñi mu jubbanti ak ñi nga xam ne tey bu du woon ak ñoom fi ne ñu doon ay salafi mbaa ñu doon leneen, kenn xamu nu mu toll, kenn xamu nu mu toll. Maanaam suñu classe gépp xam nga ci foofu lañ, ci moom lañ jànge, xam nga ak ñoo xam ni jàng nañ ci moom ba jeexal téere yi te fi ne gisewuñu ak moom, ñëwuñu fi. Am sax ñoo xam ne ci yeneen tarixa la ñuy bokk wala ci yeneen ay salafi wala ñeneen jàng ci moom ba jeexal. Am ñoo xam ne fi ne dañuy jàngale waaye bi seet dañ déglu Sëñ Abdourahmane doog a jàngale li ngay jàngale. Am na téere yoo xam ne bu doon ak moom sëñ bi maanaam ngir nga gis ku la ci wax lu leer day jafe. Xam nga barkeb xam-xam boobu, leeru xam-xam googu nag, loolu moom maanaam la koy maye ragal Yàlla la ak moytu mooy Yàlla. Waaw, wattaqullah ni ko suñu borom waxee, wa yuallimukumullah, maanaam ragal Yàlla mooy jur leeru xam-xam. Fa inna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Nu mu ko waxee ca kunkaati ma nee na Fa inna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yu'taa li aasi. Mi ngoog bokk na ci itam li mooy yàlla sabab mooy dalay xañ wërsëg. Mooy yàlla day xañe wërsëg fi ne. Fi ne loolu imaam Ahmad ibnu Hanbal ci musnad indi na xadis boo xam nee na yonente bi daana wax ne inna al abda la yuxramu rizq bi dambi yusibuhu. Maanaam nit ki léeg-léeg yàlla xañ ko wërsëg woo xam ni la tax yàlla xañ ko ko bàkkaar la bu muy def. Maanaam bàkkaar ak mooy yàlla day xañe wërsëg fi ne, day xañe wërsëg. Bokk na ci itam li muy jur moom mooy yàlla mooy waxsha baynaka wa bayna allahi taala, maanaam wéetaayu xol sa digg ak sa borom. Xam nga dangay gis koo xam ne tey misaal adduna sépp mën naa am adduna ak li ci biiram, bu dee lim bëgg lépp ci adduna fi ne ci wàllu xéewali adduna mën na koo am, waaye nag teewul day am jafe-jafe biir, day am wéetaayu xol, wéetaayu biir woo xam ni moom la ñuy tudde léegi jàngoro ji xew nga xam ne moom feebar la, moom feebaru ci feebar la, feebaru moom la nuñ ko, moom la ñuy wax lan, nuñ ko waxate sax, am nu ko nuñ ko wax ci tubaab stress. Stress xam nga léegi boo gis ñu ne da stress moom jàngoro la, xam nga iktiab jàngoro la, xam nga maanaam feebaru nafsi la, amraadu nafsi ci la bokk. Léegi loolu waxsa nag la, dëgg-dëgg nag waxsa la, mooy ruux gi mooy wéet, yëg wéetaay, yëg tumuranke ci digg sa digg ak sa borom tabaaraka wa taala. Dégg nga loolu nag wéetaayu xol woowu nag, wéetaayu biir woowu nag fi ne li koy sabab mooy bàkkaar. Te fi ne kat man nga am lekk yaa ngi sa kanam, naan yaa ngi sa kanam, li nga bëgg lépp mu ngi sa kanam, waaye teewul maanaam sa waroo bëggoo, dégg nga sa xol gis nga yëg nga ci wéetaay, dara mënta neex ci yow itam. Loo yaakaar ne mën na laa bégloo fi ne loola dalay gën a dolli maanaam aw naqar ak wéetaay. Loolu nag li koy jur mooy bàkkaar yu bari, bàkkaar yu bari. Dégg nga. Ba tey wéetaay woowu léeg-léeg mu dox sa digg ak nit ñi sax, nga xam ne tey du doon sa digg ci sa biir, waaye nit ñi sax doo sawar ci gisee kenn, ñëpp lay soof, ñëpp lay soof, doo bëgg gis kenn. Xam nga wéetaayu biir woowu loolu la lay jural léeg-léeg, day dem ba feeñ sa biir ak sa jëflante ak nit ñi, nga xam ne day mujj maanaam doo bëgg a gisee kenn. Mi ngoog. Loolu nag ba tey mooy yàlla moo koy sabab fi ne ak bàkkaar yu bari. Bokk na ci li muy sabab itam mooy jafeel mbir. Dangay gis koo xam ne maanaam lu mu lijjanti rek maanaam du lijjanti ko. Bu ko dee nag nga dem ci sëriñu tariyaax yi, ñu ñoom la nga yote yor ci xaalis ñu di ko jël pare ñu di ko jël ci yow, ndax dañ la wax ne lii dégg nga am di wala liggéey wala di wala xool nangam nangam di la nax, ngay joxe rek bala nga sa mbir di gën di jeex. Xam nga loolu ay gis ñoo xam ne man yàlla damay def lu ma yaakaar mu tas, lu ma yaakaar mu tas. Xam nga loolu bari na loolu ñu koy wax. Fekk yow li nga war a def mooy njëkk a seetaat sa bopp bala ngay dugg dem di ñaan loo ko def ay tariyaax, maanaam nga njëkk a seetaat sa bopp, xool sa digg ak sa borom ak sa digg ak nit ñi, xaqi nit ñi, dégg nga. Ndax lu ci bari fi ne loolu ko sabab mooy yàlla, waaw, mooy yàlla ak gàddu xaqi nit ñi, dégg nga. Moo tax loolu de mooy yàlla bokk na ci li muy sabab mooy day jafeel mbir. Bokk na ci itam loo xam ne mooy yàlla da koy sabab ak bàkkaar mooy xol bu lëndëm. Xol bu lëndëm boo xam ni dégg nga nit ki da ko yëg. Loolu moom képp kuy góorgóorlu ci yoon yàlla da ngay am na yoo xam ne gis ne sa xol am na jafe-jafe. Fi ne am jotaay yoo xam ne boo ca toogee rek ñuy waxtaan ci politique beeg mbiri àdduna, maanaam boo jógee da nga yëg woyof te goo xam ni da nga xam ne yow leer gi nekkoon sa xol fi ne daal dinay dem moom. Loolu nag lëndëm googi nag bàkkaar, ndax fi ne waxtaan yi garam place yeeg yi xam nga ñoom jëw la ñuy def, xam nga dañuy jëw. Bu dee politique bi jëw moom moo ci ëpp, ndax ki nga faralu da nga koy jëw, xam nga di ko wax lu kenn xamul, ak di maanaam di ko saboté ak di ko sikkal ak xas. Loolu nag ci mooy yàlla la, xam nga. Ke bu mooy yàlla yow it mooy nga yàlla, xam nga, ndax yaa ngi koy jëw. Loolu nag day jur maanaam zulmatul qalbi, maanaam xol bu lëndëm, xol bu woyof toy boo xam ni maanaam dara ci leer du ci ne. Sayyidna Abdullah ibn Abbas danaa wax ne Maanaam tuyaaba yi ak jëf yu baax yi day jur ak leer ci say bët lañ koy njëkk a gisee, lay njëkk a feeñ, ginnaaw ba mu feeñ ci sa xar kanam, nga ne képp ko amul seetlu dana ko seetlu ci yow. Loolu nag jotut ak dara fi ne ñuul ak weex, fi ne nit ki dana ñuul kukk, xar kanam ba leer nañ. Loolu Seydina Abdullah Ibn Abbas da ko daa wax. Wax na nag leer googu itam ci xol bi lay ne, nga xam ne day jur wërsëg wu yaa la lay jural ak kattanu yaram, waaye da lay jural itam nit ñëpp bëgg la te yàlla tax. Nga xam ne tey nit ñi dañ lay bëgg nii rek, koo gis ci nit ñi fi ne da lay fonk bëgg la te du xam lu tax mu bëgg la. Nee na loolu nag fi ne maanaam sori mooy yàlla moo koy def. Wax ne nit ki nag bu fekkee ne day def ay mooy yàlla fi ne day maanaam jëmmam xar kanamam day gën di lëndëm, xol bi di gën di lëndëm, jëmmam di gën a néew doole, dégg nga, maanaam wërsëgam di gën a néew, nit ñi di ko gën a bañ. Nga ne yow ñëpp dañ lay contre, doo xam lu ñu la contre, fekk yow da ngaa bari looy mooy xam nga mi ngoog. Moo tax kon loolu ba tey ci la bokk. Bokk na ci itam li muy sabab mooy maanaam dootoo mën a tey def yenn jaamu yàlla yi. Fi ne tey loo gën a def ay mooy yàlla, sa jaamu yàlla day gën di néew. Fi ne tey sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, kenn ci nit yàlla yi koo xam nee na moom daa gis kuy jooy rek mu wax ci xelam ne kii de sa waay day ngistal, ah jooyam yi. Nee na ci laa jógee mënatumaa julli guddi, maanaam guddi danaa def guddi gu ne day naafila, waaye nee na mënatumaa julli guddi. Ma xam ne léegi maanaam loolee moo ko wax ci sama xel fi ne moo jur maanaam ma yàlla xaj ma jaamu yàlla yi ma dal ci guddi. Fi ne gis koo xam ni day bëgg a jug ci guddi gi nef naafila, am ñoo xam ne bëgg a jug fajar masalan te duñ ko man. Li ci ëpp fi ne loolu la koy sabab xeeti maanaam mooy yàlla la ak bàkkaar, dégg nga. Ba tey bokk na ci li muy sabab mooy day gàttalu fan. Bàkkaar day gàttalu fan, bàkkaar day gàttalu fan. Léegi nag foofu borom xam ne am nañ ci wuute, maanaam noonu la koy gàttale. Am ñu ne maanaam fan wu gudd nekkul ci ay at yu bari, fan wu gudd mi ngi ci barke bi nekk ci dund gi. Xam nga gis koo xam ne lim dund lu néew la waaye gudd na fan. Ku mel ne soxna Maam Jaara ñaata at la dund? 33. 33 yoon gis nga ni mu barkeele sëñ bi. Maanaam soxna Maam Jaara ilaa yawmi diin nit ñi dootuñu ko fàtte. Gis nga ba léegi fi ne ñuy bind ci moom ay téere, defal koy bis, di ko tuddee doom, nga xam ne maa réew mi bokk na ñi fi ëpp ñu fi ne ay turandoo ci réew mi, xam nga. Maanaam kooku dund ga barkeel na, ak lu muy gàtt gàtt 33 at barkeel na. Fi ne nag fi jamono ji moom day gis koo xam ne am na 33 at te jàpp ne moom gone la goo xam ne tàmbaleegut, xam nga. Léegi tey boo seetloo tey ci misaal am na ñoo xam ne dund nañ ci misaal 100 at ak nangam, maanaam te seen dund barkeelut. Moo tax fi ne maanaam kenn xamu leen, kenn xamu leen, wala bu ñu leen xamee itam ci ay rek ak móolu leen ak leen wax lu ab safaan rek ci lañ leen di wax. Waaw, mi ngoog. Moo tax kon maanaam fan wu gudd mi ngi ci barke bi ne ci dund gi. Barke boobu yi nag mooy yàlla da koy dindi ci jëm. Bokk na ci itam mooy yàlla ay gaafam ak yi muy sabab mooy day jur yeneen i mooy yàlla. Te ne tey nit kiy def ak mooy yàlla bu yàggee faw mu def geneen, fi ne bu yàggaatee faw mu def geneenaat, noonu lay toppee, nga xam day jur yeneen i mooy yàlla yoo xam ni maanaam mooy yàlla moom ni ko Sëñ Abdu Lahat baax ma daa wax ci lu baax, lu baax nee na boo ci sax ak genn mi ngi mel ne ak maanaam ak matt, ni mu ko misaal ci matt gi, matt gi nee na mënoo yenn say wépp, xam nga da ngay jël wenn matt rek sax ak moom, fuñ la gis-gis la ak matt gi, foo yenn yenn fa ak moom, foo fanaan fanaan fa ak moom, bu yàggee ñëpp xam la ak matt gi. Nee na matt yi maanaam yu baax yi nag noonu la demee fi ne tey maanaam boo ci jëlee lenn rek sax ca, bu yàggee lu baax yëpp dañ koy fekk si, ndax lenn lu ne mbokkam lay wër. Yu bon yi noonu la, boo jëlee lu bon, boo amee lu bon loo xam ne moom ngay def nag sax ca, maanaam bu yàggee yu bon yëpp dañ ko fekk si. Moo tax maanaam mbir maanaam yooyu noonu la. Ba tey bokk na ci li muy sabab, li muy sabab mooy dégg nga bëgg-bëggu topp yàlla, maanaam bànneexu topp yàlla da koy woyofal ci sa xol, da koy woyofal ci sa xol. Am na ñoo xam ne tey ci misaal jaamu yàlla day neex ci ñoom, waaye am na ñoo xam ne jaamu yàlla maanaam dañ ci tayeel sëñ bi nga xam ne maanaam duñ ci sawar, xam nga loolu am na. Am na ñoo xam ne jaamu yàlla daa neex ci ñoom, Am ñoo xam jaamu yàlla daa maanaam naan neexul ci ñoom daal, maanaam dañ ci tayel, nga ne luñ mënta ñàkk def képp la ñuy def. Léegi nag lii jur na xalaawatu ak taa, maanaam ne bànneexu jaamu yàlla li koy jur loolu maanaam mooy set ci ay bakkaar. Loo gën a taq ci ay bakkaar fi ne maanaam jaamu yàlla gën di naqari ci yow, nga gën di tayal ci jaamu yàlla yi. Xam nga daanaa nettali kenn ci saxaaba yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga doon dem ci xare, dégg nga, wax ko muy garde, xam nga ñaar ñoo doon garde. Yàlla dogal nag, xam nga bu ñu dem moom dañuy dem ba ci àll bi rek ñu campé fenn, xam nga guddi gi day am ñuy garde, ndax bu lu ko may maanaam yéefar yi mën nañ leen a song. Léegi nag ki doon garde nag Abbaad ibnu Bisr la yaakaar naa, Sayyidina Abbaad ibnu Bisr yaakaar naa moom la, moo keneen ñoo doon garde. Léegi nag biñ demee ba ci guddi gi, ki mu doon àndal di garde kooko ne ko maanaam dama maanaam moom day mu ne ko nga nelaw tuuti, man ma garde, kee day garde bu ci kanamee ki ci des garde, ndax bu ñoom ñaar buñ toogoon ne mën nañoo gëmmentoon, xam nga. Léegi nag bi kenn kii nelaw nag moom muy garde, mu ne naa fi nekk di julli. Fi muy julli nag nekk te yéefar yi ñoom maanaam bett nañ leen, gis ne kenn rek moo fi nekk ku nelawul, ñu ne nañ ko gaaw faat, bu ko def song dégg nga maanaam yonente beeg ñëpp fi ñi màndal. Léegi nag bi ñu koy fett nag fekk muy julli nii, wax na ne dañ ko fekk mu taxaw di julli, ñu tiire ko balu fett, teewul mu continué xam nga rukkoo, jàng la mu war a jàng lépp, ñu tiirewaat ko, ñu gis ne faatuwul, ñu tiirewaat ko beneen bal, mu siggiwaat, xam nga sujjóot di sujjóot, ñu ne kii faatuwul, ñu tiirewaat ko beneen bal boo xam nag da ko dal ci paddu, nga xam ne faaw mu faatu. Ci la fëgg nag ki mu àndaloon di garde, yaakaar naa Abdullah Mas'ud wala kenn ci saxaaba yi. Bi mu ko fëggee nag kooku gis deret ji di car-car yi, mu ne ko waaw lu teewoon nga teel maa yee? Mu ne ko de bu ma bañutoon maanaam ñu fekk fii yonente bi ak ñi ma àndal faagagal leen sax du ma la yee, ndax maa ngi woon ci bànneex boo xam daal maa ngi doon yëg bànneex boo xam ne maanaam bëgguma woon sax julli gi jeex, maanaam yëgut mettit wi, waaye moom bànneex la yëg. Xam nga bànneexu jaamu yàlla daa am, maanaam neexiiti jaamu yàlla daa am. Xam nga kii Urwatu Mas'ud, Urwatu ibnu Zubayr bokk, Urwatu ibnu Zubayr xam nga mbokkum Abdullah ibnu Zubayr. Urwa xam nga fi ne tànk bi nee ba docteur yi war koo dagg ngir feebar bu ci nekkoon. Xam nga doom ji leen wax ne leen daal laa seetlu, maanaam buy julli moom foofu mën ngeen ko fe dagge ndax du yëg dara moom. Te bu njëkk xam nga opéré bi ñu daa def am bokkut ak léegi, xam nga léegi bu njëkk moom sii la ñu yor di si, xam nga si xam nga bokkut ak léegi dañuy opéré, bu njëkk sii dañu yor xam nga di si ba tànk bi ne tëllët, maanaam fekk ne saasal nañ diw, ñu jël tànk bi teg ko ci, bu ko dee maanaam deret ji mën a arrêté. Xam nga noonu lañ daa def, maanaam nga xam ne moom dañ ko bàyyi Urwa, dañ ko bàyyi ba muy julli, ñu jël tànk bi dégg nga maam di dagg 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 ba tànk ba ne tëllët ñu dugal ko ci diw gi ngir mu fekk na mu xam na maanaam daa mujjul àggale julli gi, daa xam waaye maanaam uusa waxu ko, maanaam jàmbatut, dégg nga onkut defu dara, ndax boobu mi ngi ci maanaam buy julli mi ngi ci bànneex boo xam ne ak yëg-yëg boo xam ne day maanaam lépp adduna la ko fàtte. Léegi nag bànneexub jaamu yàlla boobu li gaaw ci xañ la ko mooy yàlla ak bàkkaaram. Bàkkaar moom bu baree moom maanaam dootu yëgati benn bànneex ci jaamu yàlla yi. Yàlla ci yàlla musal. Ba tey ban jaam maanaam mooy yàlla bokk na ci li mu sabab mooy maanaam xam nga mooy yàlla ak ba maanaam bàkkaar lu ñaaw la, xam nga lu ma rafetul. Fi ne ay njaaloog naan sàngara yooyu fi ne lu ñaaw a ñaaw la, waaye fi ne tey wetu xar kanam boobu nga xam daa ñaaw, fi ne tey boo dee ku bari bàkkaar day mujj dootu ñaawate ci yow, day rafet ci yow. Xaw ma ni ma seet ngeen comme déet. Fi ne tey mag ñi am na loo xam ne seen xel xalaatu ko, dañ ko ndax dafa ñaaw ci ñoom ci yu bare bare yoo xam ne moom dañ ko daa ñaawlu moom, nga xam ne nit xalaatu ko ci wet yi fi jamono yi. Fi ne dangay xool borom Daaru Muxti bi mu nekkee ci dëkk bii nii, booba li ñuy wax kàndang, xam nga jigéen ñi buñ mësaa dëbb day am rythme bu muy àndal, rythme boobu loolu boobu sëñ bi Maanaam buñ masaa dégg kundung rek dëkk bépp maanaam mag ñëpp ay jugandoo, nga xam ne dañ fay daje moom aaye ko moom, nga xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne kenn mënuñu ko maslaa ci dëkk bi. Waaye gis nga dëkk bi léegi maanaam misik yi ñuy def nga xam ne moom da ngay toog fii dégg ko moom wóor la moom baytee ngi nii moom ñu ko waaw, nga xam ne léegi loola daa ñaawoon ci kanam mag ñi, xalaatuñ ko. Kon buñ ko déggee rek maanaam ñëpp a jugandoo moom. Waaye xar kanam maanaam ñaawaayu loolu yi moom léegi moom feeñatut. Léegi moom daa rafet moom gone yi moom seen maanaam ku leen koy aaye day jàpp ne yow da ngaa nekkul ci da nga ànd ak temps bi wala boog maanaam jamono da la raw wala xamoo li xew. Seet nga ko léegi nag mooy yàlla ak bàkkaar day jur li bonoon dootu bon ci yow, dootu ñaaw ci yow, dootu xajamate ci yow, maanaam day rafet ci sa kanam. Loolu nag sëñ bi maanaam ci musiba la, ci musiba yi dégg nga maanaam mooy yàlla yi. Bokk na ci li muy waral itam mooy maanaam day tax fi ne nga doye di fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Fi ne tey suñu borom maanaam day tax doo maanaam da ngay doye di fi moom daal. Suñu borom am na jaam ñoo xam ne da leen a fonk, nga xam ne ku dal ci seen kaw day wax ne ci man nga dal. Waaw, nga xam ne moom day wax ne moom maanaam ku maanaam nu mu ko waxatee ci xadis bi, nga xam ne day wax ne maanaam da leen déclarer guerre. Xadis bi am na xadis boo xam ne loolu lay wax ne maanaam dafa déclarer guerre ñi nga xam ne ay man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Xam nga ñooñu yàlla da leen fonk ba ku leen noonu rek day wax ne yow man déclaré naa la guerre. Yàlla mooy wax loolu subhanahu wa taala. Léegi nag maanaam daa am ñoo xam ne yàlla ñooñu jëruluñ ko dara, nit ñoo xam ne dañu woyof kanam suñu borom ndax moom jëruluñ dara yàlla, ndax góorgóorluñ benn dal, maanaam bakkaar nag foofu la lay yóbbu, wala iyaazu billahi taala. Te yàlla bu fekkee ne doy di nga fi kanamam fi ne day mujj kenn duut la fonk ci jaam ñi, nit ñëpp maanaam dañu mujj maanaam da nga leen di soof, même buñ la dee dago nii ngir xaalis wala alal wala dara ji àdduna itam, maanaam loola fi ne bis boo ko ñàkkee ñu bàyyi la, ndax yow sa jëm maanaam ñuru leen. Seet nga ne ma wax wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, loolu la suñu borom wax. Ba tey bokk na ci sabab yi nga li nga xam ne moom la bakkaar di sabab ak jeexit ji mooy dégg nga maanaam mooy yàlla day mujj woyof ci sa xol, du rëy daal, du rëy, du rëy. Fi mu ne maa loolu lépp dañ ko misaal fi ne suñ dund geeg suñ dëkk bi moom dama la jégal yàlla fi ne jamono moom fi ne fii nun moom wax dëgg yàlla, ndax xam nga daa am col yoo xam tey wóor na ma ne boo delloon ginnaaw masan téeméer at ci ginnaaw mag ñi mësuñu ko mën a xam jàpp ne lii sax mën na am nag moom ci biir kër ku koy sol, waxuma laa nag di ko sol ci mbedd bi. Léegi nag moom loola maa dootu dara moom, maanaam ñëpp a koy gis mel ne dara xewut. Loolu nag woyof gu mooy yàlla woyof ci sa xol ak sa xel, loolu bakkaar yu bari moo koy jur. Dégg nga mi ngoog mel ne xadis maa ngi doon wax keroog ne xadis bi Buxaari moo ko nettali, yaakaar naa ak Muslim sax, imam Muslim ñoom ñëpp nettali nañ ko. Mooy dafa wax ne ab naafiq, am riwaay boo xam ne alfajir, maanaam mooy yàlla day mel ne weñ wu jaar fii rek dem, nga xam day mel ne dara xewut. Nee na mu'min dëgg-dëgg nag bakkaar lu mu tuuti tuuti day mel ne montagne wu rëy fi wetam, maanaam da koy xatal, da koy day noonu lay mel. Kon bakkaar yi dafa am gaaf gu ci ne ni ko sëñ bi waxee. Gaaf googi nag dégg nga léeg-léeg mu maanaam mu yem ci yow, waaye léeg-léeg mu jéggi la sax dem ci société bi nga ne. Lu mat a bàyyi xel. Sayyidna Abu Hurayra radiyallahu anhu daana wax ne maanaam ngëmmeen picc mi ñuy wax ngëmmeen, nee na léeg-léeg mu faatu ci mpaxam, te la koy faatu mooy tooñ ku xew ci doomu aadama yi. Dégg nga Mujahid wax ne daana wax ne bay ma yi nga gis léeg-léeg fi ne ñu rëbb doomu aadama yi, neen li ko waral mooy bu nee ba bekkoor am, bay ma yépp dañuy wax ne daal li tax tawut, li tax bekkoor bi am mooy doomu aadama yi ak seen mooy yàlla yu bari yi. Dégg nga Ikrima daana wax lu mel noonu moom it, wax ne maanaam daaba yépp ba ci gunóor yi ak jiit yi léeg-léeg maanaam ñu rëbb doomu aadama yi, ndax ñoom xam nga nawet bi moo leen arrangé, xam nga bu nawet bi ñi nga xam gunóor yëpp dañuy génn ndeysaan di dox di lijjanti seen mbir. Waaw, am ci ñoo xam ne moom bu nawet bi jeexee dañuy maw, dañuy gasum pax nekk ca ba déwén ba nawet bi dikkaat. Xeeti maanaam ñu ko waxati Ah, mbëtt yeeg ba ci kii, ba ci coowkat bi nga xam ne bi kii coow ci ndox mi nu mu tuddati, mbott. Mbott noonu lay def moom, xam nga moom it day maw. Xam nga ñooñu kon maanaam taw bi léegi nag ñoom ne bu gëjee taw dañuy jàmbat ne doomu aadama yi gis nga lépp ñoo ko waral. Doomu aadama yi ñoo tax mooy yàlla yi ñi mooy yàlla moo tax lii am. Loolu mi ngoog ba tey kon mel na ne noo ngi guddal, mën nañoo tënk rek. Bokk na ci li muy sabab mooy yàlla yi mooy toroxtaange lay sabab. Toroxtaange maa nit xam nga day am jëmm yoo xam ne boo leen séenee ndeysaan, si Abdourahmane mën nañ cee misaal lépp, jëmm ju sell jooju nga xam ne boo ko gisee rek yow si bopp da ngay njëkk da ngay bëgg, xam nga maanaam jëmm la joo xam ne tey mën naa bañ a am sax nit mbirum àdduna nii, col gi mën naa woyof ni, waaye jëmm la joo xam ne dafa am izza bu mu àndal boo xam ne da nga xam ne lii ragal yàlla moo ko jural. Am jëmm yoo xam nag luñ bari bari alal boo leen gisee maanaam dañ lay soof, dañ lay soof ndax maanaam amuñu maanaam yàlla da leen a booleeg toroxtaange joo xam ni dafa ànd ak seen lépp, luñ ne mu feeñ ci, dégg nga. Ndax toroxtaange maanaam safaana mooy izzatu, izzatu nag mooy tedd nga. Loolu nag suñ borom moo ko amee, man kaana yuridul izzata fa lillahi al izzatu jamia. Dégg nga, bokk na ci li muy sabab itam mooy rey day rey am xel. Fi ne xel, borom xel mu ba, maanaam borom ki ragal yàlla dëgg-dëgg nga xam ne ay mooy yàlla mu bëriwut, ay bakkaaram bëriwut, li cëpp xel mu rëy lay yor, mu mën a mu bari ay xalaat, bari lu mën a jàpp. Dégg nga, mi ngoog. Moo tax bokk na ci mooy yàlla yi li muy def mooy day rey am xel. Bokk na ci itam li muy def mooy day rey ab xol itam, li ñuy wax tabu. Dégg nga, kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna. Dégg nga, bokk na ci li muy def it mooy day jur rëbbum suñu borom tabaaraka wa taala. Yooyu yëpp mënoon nañ cee taxaw, waaye xëy na maanaam waxtu yi du ko maye. Fi ne ci alquranul karim ak ci sunu si yonte bi rek bari na ñoo xam ne suñu borom dana rëbb. Ñooñu bokk na ci dégg nga ñiy jokk seen kawar, dégg nga, ak ñi nga xam ne dañuy soppi seenu bind, ak ñiy rek riba, ak ñi nga xam ne dañuy daganal li ñuy wax baara yëgoo, li ñuy wax baara yëgoo baax de saw ji, xam nga la ñuy wax loolu, xam nga su yonte bi daa ne kooku yàlla rëbb na ko, xam nga ki nga xam ne day daganal, bëgg koo daganal soxna si tax mu jël ko ngir bàyyiwaat ko, yu demee noonu. Xam nga ak yeneen yu bare bare, ak ki sàcc, ak ki naan sàngara, ak mboolem ñiy liggéey ci sàngara, dégg nga, ak ñi nga xam ne ñu soppi suuf si, maanaam sa diggu tool nga xam ne fii la digg bi yem, nga fex ba soppi ko ba yaatal sa, gën a yaatal sa tool wala sa kër wala sa place wala yéen demee, dégg nga, ak koo xam ne day rëbb ay waajuram, dégg nga, wala mu dog ay waajuram, wala muy sonal mala yi, dégg nga, ak yéen demee. Xam nga yu bare bari rot na ci xadis yonte bi yoo xam ne suñu borom da maanaam da leen rëbb, nga xam ne yonte bi da koy tàmbali am rëbb. Am na ñoo xam ne ci alxuraan fi ne da ngay gis ne suñu borom rëbb na leen, dégg nga, ñiy yàq ci suuf seeg, ñiy dogg bokk ak ñiy lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñiy nëbb xam-xam ak yéen demee. Bokk na ci itam li muy indi, li muy sabab mooy day tax doo bokk ci ñi yàlla ñi malayka yi ñaanal. Malayka yi ñiy ñaanal mooy ñi nga xam ne duñ def, duñ mooy yàlla, wala dañuy jéggulu yàlla, ñoom la malayka yi ñaanal. Yonente bi itam dana ñaanal fi ne jullit ñi, waaye ñi muy ñaanal mooy ñi nga xam ne tey duñ mooy yàlla, ñoom lay jëflanteel itam. Ñoom ñooy fi ne koo gis ñoo la gis na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne kooka maanaam fegu na ci bu bari ci ay mooy yàlla. Koo xam ne bëtam bii da ko boyal lu ne mën ko xool, kooku du gis mukk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. Te yonente bi gis ko ci lu ay nelaw lu wér la, lu am la itam, ay gaa yi ngi koy gis, waaye nag ka ko gis ci misaal du nekk ci mbedd mi naa gis naa nga ma yooyu, koo gis mun toog ci mbedd mi wax yi ci ko ñooñu ci maanaam mooy caaxaankat yi nga xam ne gis ñu dara. Yooyu daa xew. Ba tey itam dox jëm ci yàlla, fi ne dox jëm ci yàlla, xam nga xol a koy def. Doxub xol boobu nag li ko mën a freiné, nga xam ne day mel ne dañ koo jatang, day mel ne dañ koo tënk, mooy yàlla. Fi ne kii mooy yàlla, ab doxam du gaaw, ak lu mu bari bari awraad, ak lu mu bari bari ay jaamu yàlla ak yëf. Ba tey itam mooy yàlla day dindi ay xéewal, maanaam xéewal yu bari yoo xam ni tey suñu borom xéewale na la ko, li ci ëpp lay tax xéewal yi soppi ko nga jëkkee ko rek, maanaam mënatoo am dara, Loolu bàkkaar lay doon. Dégg nga, ba tey itam bokk na ci li muy def mooy dalay fàttaloo sa bopp. Waaw, nasullaha fa ansaahum anfusahum, maanaam day mujj nga fa doo xamante doo day mujj fàttaloo la sa bopp, ni ko suñu borom waxee, maanaam nga fàtte ne yaay kan, doo xamante yaay kan. Waaw, xam nga fi ne nit ki am na loo maanaam boo xamee mooy kan dëgg-dëgg, ci lay gën a xam boroomam, ci di gën a mën a nekk ci njub. Waaye boo fàttee sa bopp, maanaam lu ne mën nga caane. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu kon moom ci gàttal mooy xeeti jeexit yoo xam ni maanaam mooy Yàlla, dégg nga, da koy jur. Xëy na mën nañoo taxaw foofu yaakaar naa ba beneen yoon incha allahu taala nu doog a àggale nag ci dëgg-dëggi maanaam tuub. Maanaam mooy Yàlla moom nag daa am lu koy far, bàkkaar daa am lu koy far ba nga xam day mel ne ci misaal mbubb moo xam da nga ko fóot ba mu set, dara nekkatu ca ci ay taq-taq. Loolu nag la koy def dëgg-dëgg, maanaam mooy tuub. Buntu boobu nag ci lañ ne incha allahu taala bi jataay bii di ñëw nu mën a àggale, fekkee am na laaj nu mottale ko incha allahu taala. Bismillah.
Bàkkaar dana tax nit ki bala moo faatu maanaam mu sukuraat sukuraat su métti.
Waaw.
Léeg-léeg damay dégg ñu naan maanaam mbugal mi daa tàmbali.
Ndeysaan, Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla ci Yàlla musal. Wax nga dëgg, waaw, bàkkaar loolu da koy sabab. Bàkkaar xam nga daa am loo xam ne daa mas a dégg bu yàgg ne sëñ Seydou ko waxoon, ba maanaam xaw ma moo ko wax, xaw ma waxu ko, waaye wax ju wér la daal. Am gaa yi leen dañuy nettali sëñ Seydou lu bare bari loo xam ne doo xam ba xam doo ko mën a kii. Sëñ Seydou dégg naa daa waa ji da wax ne sëñ Seydou daana wax ne maanaam murit du dem sawara, waaye àjjana itam lu bon du fa tàbbi. Ne maanaam fi ne li la taq muy xeeti bàkkaar yi ngay def nii ak lu bon li faw dañ koy fóot. Fóot moomu nag moom mooy lii nga wax, maanaam mën nañ ko fóot ci kaw suuf bi nga daata faatu, mooy ay natt yoo xam ne suñu borom dala koy teg. Natt yi suñu borom di teg jaam bi ñaari mbir la, mën naa nekk natt yoo xam ne da koy setal ci bàkkaar, mën naa nekk natt yoo xam ne da koy yéegal ci ay daraja yoo xam ni yaay maanaam suñu borom bëggoon na ko ca àggale te jëfut lu ko may. Moo tax du ca génn koo gis ñu koy natt rek nga jàpp ne kii kat dafa def ay bàkkaar. Xam nga suñu borom daa bari sutura, loolu lay bañ, day bañ koo gis mu ami natt rek nga jàpp ne kii dégg nga maanaam daa defi bàkkaar. Ndax suñu borom mën na koo teggi natt ngir maanaam yéegal ko daraja yoo xam ni fa la ko suñu borom yéegale bëgg a yéegal te jëfam may ko. Léegi nag bu fekkee ne Yàlla teg na lay nattu te taxul nga set, boo duggee ci bàmmeel bi ñu continuer fu maanaam di la fóot. Murit nag foofu la mbiram yem moom, foofu bàmmeel moom fa maanaam muy barsax, fóot gépp foofu la yem. Waaye bu ñu demee yowmal xiyaam moom faw mu tàbbi àjjana, faw mu tàbbi àjjana. Waaye nag fóot bi nag lu na xaj na ci, xam nga digg maanaam fóot ko fii ci kaw suuf sax fi ne moo tane, ndax bàmmeel xam nga dafa raglu, te beneen adduna ngay dem boo xam ne bokkut ak bii nga jóge, bokkuñu ay réalité, bokkuñu dara. Sëñ bi laa lay wax, mbindeef ya nga fay jëflante ay malaaka itam maanaam bokkut ak ñi nga xamoon. Xam nga boo gisee sëñ bi li mu wax ci tësul subaat, maanaam ñaari malaaka yi lay laaj, nee na mbolde mi ñi yor, maanaam nit ñëpp ñi ci kaw suuf ñëpp buñ maasoon bëgg ko puus, maanaam affaire mbir mi du yëngu. Xam nga boobu mbolde moom la ñu yor indaale ko teg ko wet gi dina laaj. Xam nga loolu mën ngaa tiit sëñ bi ba jaxase li ngay wax sax. Moo tax sëñ bi dekki mbiri dekki yooyu ku ko weefal rek da xamul li xew. Léegi nag maanaam foofu bu fekkee ne ay bàkkaar taq na la, foofu lañ lay fóote, maanaam moo tax fóot gi noonu lay demee. Loolu maanaam fóot ngir nga set mën naa nekk ci kaw suuf ay natt yoo xam ne ak i feebar ak i mbir yoo xam ne suñu borom la koy nattoo, mën naa nekk itam ci biir bàmmeel bi. Mi ngoog, mi ngoog, baax na. Kon mas naa def ñaan. Bismillah, bismillah.
Maa ngi tudd baax.
Waaw.
Maa ngi tudd Boubacar Diallo.
Waaw.
Maa ngi jógee Dakar.
Jërëjëf.
Waaw, dama ñëwoon pour kii wérdu Maxfuus.
Ah, ndeysaan, waaw, baax na bo.
Day mel ni amoon naa ay laaj.
Waaw.
Wàllu wérd bi.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon ma jël ko daal.
Bu soobee Yàlla, waaw, baax na, boo noppee ma jox la ko, dégg nga, incha allahu taala, baax na.
بان لكل من مقول
Kon mën nañoo jeexal jotaay bi ñu noppee rek ñu kii rek bu soobee Yàlla.
أن وسيلتي هو الرسول.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani.
بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.